Mbokki mi noonu, ñaanati borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi am jàmm, salaam, sutura àdduna ak alaxira, yal na Yàlla dolli nu ko defal. Ñaanal mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér lool ci darajay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu njiitu réew mi moom itam, ñaanal ko Yàlla yokk ko dëgëral. Nuyu borom kër gi moom itam, Yàlla gën ko barkeel. Mbokki mi noonu, ñaanati borom bi subhanahu wa taala, sunu cofeel ci Sayyidina Muhammad, saa yu xëyee ñaan ko moom Yàlla mu ñu koy gën a dollil bu baax a baax a baax. Gërëm bu baax a baax équipe bu mag bi fi bàyyi ko léegi, Adja Jeena ba Seydou Ba mi ngi noonu, dégg nga, nee na ma sax léegi naa ko gërëmal soxna Fat Si mi nga xam ni fulaar bi mu def moo ko defal moom soxna Fat Si. Numéro mooy 77 612 45 02, 612 45 02. Soxna Fat Si mi nga xam ni musuru Adja Jeena ba Seydou Ba bu rafet boobule moo ko defaral, ngeen dem foofu moom itam mu defaral leen. Mbokki mi noonu, insha Allahu taala, bés yaa ngoog, xew-xew yaa ngoog. Léegi rek maa ngi leen di yëgal bésu sunu sëriñ soxna Ayda Si mu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh mu sëriñ Mbay Mansour, bis bi nga xam ni bis bu mag lay doon ca Tiwaawoon, insha Allahu taala, quartier Cheikh, muy le 3 décembre bii ñuy dëkkmal, ci teewaayu Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Ñaanal ko si dem ba xuraja mu yàgg fi lool te wér lool, nga xam ni moo yor kaddu kër Cheikh Seydi El Hadji Malick. La Alhaji Abdou waxoon Serigne Babacar Sy radiallahu anhu ne ko yaa yenn yan bi te woon ko sàkku woo ku la aw, ndax ni miig billahi si yaa bëri ngor. Noonee la ko Serigne Abdoul Aziz Al Amin téye. Ñaanal ko si mu yàgg fi lool. Nuyu Serigne Babacar Ibn Alhaji Mansour moom itam, sunu Serigne Maodo Sy, ñaanal ko moom itam, Yàlla na ko Yàlla yokku dëgëral. Serigne Pape Malick, Serigne Babacar Abdoul Aziz ak mbooleem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick, Serigne Sidi Ahmed Sy. Mbokki mi noonu, incha Allahu taala, ndokkeel Serigne Sidi Mouhamadul Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, ci màggal gu tedd gi ñu bàyyi ko, Serigne Bassirou Abdoul Khadir, Serigne Mountakha Mbacké, soxna Bali Mountakha, soxna Assou Mbacké mu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, soxna Bali Mbacké mu soxna May ak njabootu Cheikh El Khadim gépp, Serigne Abdou Samad Mbacké, soxna Wali Kébé. Ndokkeel leen, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga ñu ngi nii nag, dëkkmal nañu weer wi nga xam ni ci la Sayyidina Muhammad gane àddina ti te mooy weeru gàmmu. Incha Allahu taala, dara dara du leen ump ci ëttu kër yi diina ji. Xam nga Tiwaawoon nu ngi koy waajal waajaay wàccaay goo xam ni jéggi na dayoo, ak télévision Futurs Médias daañu ko waajal bu baax a baax. Xam nga kër Cheikh al Islam radiallahu anhu, mboolem ko ëttu kër yi diina ji ne ci biir réew mi ba cene ba kër moom Alhaji Modou Njegéen, ñoom ñëpp daañu gàmmu. Télévision Futurs Médias daañu fa dem wan leen lépp incha Allahu taala. Mbokki mi noonu, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Sunkaru ma nga Suwet, incha Allahu taala, sama jigéen boobu la ginnaaw ba mu nuyee sëñ Abdourahmane Bari bu bokk boggal xaritam boobu di sëriñam di soppeem, moom itam jiital ko ci bés ba ak waa Suwet yëpp, sama mbokk ya fa nekk, sama soppe ya fa nekk, soppe Seydina Muhammad ya nga xam ni ña nga Suwet, rawatina njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gi nga xam ni ña nga foofa, incha Allahu taala, ña nga fa di ñu xaar. Le 3 décembre bi lay doon. Maa ngi leen di jox rendez-vous ca Suwet, incha Allahu taala, bu kenn manqué. Le 3 décembre lay doon, incha Allahu taala. Mbokki mi noonu, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Ñaanati borom bi subhanahu wa taala, aljuma ji di ñëw bu kenn manqué. Tey jii nag maa ngi dalal ay kilifa, imam Mouhamed Saaw Saaj, imam Mouhamed Saaj. Xam nga sant séeréer, séeréer moom sé sama jaam yi di nga dégg bu ne imam Mouhamed Saaj, moom itam di borom xam-xam, di suñu wëllëre, di suñu soppee. Mu mujjee dajeek moom kër Adja Degen Simeer Baabu ci Touba, suñu jigéen boobu lay, suñu xarit boobu lay, suñu soppe boobu lay, soppe Sidina Mouhamed boobu lay. Yaakaar naa wéetal nañu, du deñ suñu xel, du deñ suñu xol. Adja Degen Simeer, yal na Yàlla kewel aljannaam, yàlla ko Sidina Mouhamed soppe ba teeru, ànd ak Serigne Adama Fall moom itam, incha Allahu taala danañ ci ñëw léegi. Waaye nag ma dalal sama rakk, sama xarit, sama soppe Serigne Hamza Dieye, bàyyi ko ba kër ma daaro, moom itam di waajal bis bu mag a mag a mag a mag, incha Allahu taala, suba lay doon ca kër ma daaro. Soppe Sidina Mouhamed ak sama xarit yi nga xam ni ña nga Cees, ña nga kër ma daaro, ña nga aneen, ña nga cene ba, maa ngi leen di woo ngeen fekk ma kër ma daaro suba bu 5 heures jotee, incha Allahu taala. Imam, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, am naa mbégte lool. Ñu am xew-xew bu mag, incha Allahu taala, di la 26 ci njiital Serigne Baye Niass MC, moom itam ñaanal ko, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Ma bàyyi la nga nuyoo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي حرر المرأة، سيد الكونين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن خليفتهما مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله التام عن خليفتهما بلا نزاع شيخ المشايخ غوث الزمان مولانا الشيخ إبراهيم نياس.
Cheikh Oustaz Pape Hann, Alhaji Pape Hann, ñu ngi lay ndokkeel, di la nuyu, di la ziyaare ci àjjuma ji, di ndokkeel suñu mbokk yi ñu fekk ci plateau bi, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Jërëjëf, radiyallahu anhu, imam, jërëjëf. Incha Allah taala ñu ngi ñëw léegi. Kon tey bëgg Baye Niass, kon tey maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ziar bu baax a baax, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Xaj Matar, nu ngi lay nuyu, mu bàyyi la nga nuyoo yow tam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw buy sant Yàlla, julli si sang-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seex na Ahmada Tidiane, waaye mboolem sant na ñu ngi koy sant ku ñu fekk si lëndëm jëlee ñu fa, yóbbuñ ci leer, Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass.
Barakallah.
Suñ pap.
Jërëjëf Fall. Sid Alhaji Hamza Dieye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bismillah.
Auzu bika min alcheytaani wa nafs wal hawa wa dunya fa anta allahu zu ayati alkubra wa nahmadullaha wa nusalli wa nusallimu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man waala wa radiyallahu an saaxibi almawaahibi rabbaniya wal asraari alirfaniya wal maqaamaati alaliya wal ulumi ladaniyati alraiqa wa kawkabi alfutuuxi alnuuraniya wal afaali alraadiyati almardiya alqutbi rabbaani wal haykali arrahmaani abil faydi samdaan Ahmad ibni Muhammad Tijaani. Maa ngi lay nuyu bu baax, Haj Pap, sama mag, sama xarit, di la ziar, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla kàttanal la.
Amiin ya rabbal alamin.
Nuyu bi ma lay nuyu nag ci lay jaarale nuyu ci mbooleem képp koo xam ne mu ngi toog di ñu janoo ak télévision bi. Ñaan Yàlla sunu borom, xalif généraux yi ci réew mi, yal na Yàlla guddal seeni fan.
Amiin allahumma.
Jiital ci Mam Seex ak képp koo xam ne topp na ci ginnaawam ci barke Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñëw léegi, donte 5 minute la, mënul ñàkk léegi nga bigal ñu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhaji Hamza Dieye, Adja Ayda Ka, soppi Seydina Muhammad, yaay taalibe yi, ma nga Maroc, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax. Adja Fatou Ka, sama yaay ju tedd jooju de, soppi Seydina Muhammad, maa ngi koy nuyu. Sama Alhaji Salih An ma nga Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ziyaar ko. Imam Serigne Baye Niass mu Cheikh al Islam radiallahu anhu, ci yitteem gu kawe, ci taxawaayam ci xadara bi, ci liggéey gi muy liggéeyal yonent bi, rawatina Seydina Cheikh, rawatina baayam ba radiallahu anhu Cheikh al Islam, bàyyiwul benn gox. Moom Serigne Baye Niass, tey nga ñëw teewal ko fi, waaj bis boo xam ni bis bu mag lay doon, incha Allahu taala. Ma bàyyi la nga ñëw ci bis bi tuuti rek, bisimilah.
Alhamdulilah Oustaz Pape, ñu ngi li ñu waroon njëkkee sax moom la ñuy def nii, mooy nuyu ko moom mooy suñu sëriñ Maulana Cheikh Aboubacar Ibrahim Niass, ndax tey bu ñu fi teewee, Yàlla ak moom moo ñu fi tax a teew, ndax moom mooy suñu sëriñ. Ndax waxkat ba dafa wax ne al muttasilu bil muttasilu yasil, képp ku jokk ci ku jokk yegg Jokk.
joti.
Te amul sikki ne moom moo ñu jokkale ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Nekk suñu sëriñ, ànd ak ñun di waaj guddi goo xam ne moo ngi koy waaj le 26 novembre bi ñu jëm. Mu nekk guddi goo xam ne itam guddi gu màgg la ren di septième édition bi, mu koy def di ko di si ànd ak waa daayira Ahlul Fayda ca Géejawaay. Guddi googu nag guddi la boo xam ne li tax ñu taxawal ko di ko màggalee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, moom Baye moo ñu ko waxoon, ndax Baye waxoon na ne daawtu rabbi an yahumma hadiyi wa kullal wara yamaduna bi sahi. Mu ne man Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, man dama ñaan Yàlla sama njub bi ma indi man Baye, wala njub bi nga xam ne mission bi nga xam ne moom laay dox man Baye, daj aduna bi ba man bu ma fi jógee sax ci zahir, nit ñi di njukkal sama coono boobu. Ci liggéeyal Baye boobu nag ci la doomam bi di Maulana Cheikh Aboubacar Ibrahim Niass jóg moom itam jël njureel ba ko Maulana Cheikh Ibrahim jur teg ko nële, waaye jël taalibe ba di ko doxee, di ko waxee ne ñëw leen waa ahlu fayda ñu ànd liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ne ko ci nan? Mu ne nañ ko taxawal guddi goo xam ne adduna bi yépp dinañ xam ne lii guddi gii, képp ku fi ñëw dina xam ne guddi gii taxawal dañ ko taxawal xasatan li Maulana Cheikh Ibrahim Niass, muy njukkal Maulana Cheikh Ibrahim Niass fële ca Géejawaay. Guddi googu nag mu ngi ko tuddee magam muy Seyda Ndey Aïssa, ñu koy wax ci Ndey Ayda. Magam la, xaritam la, wóllëreem la, ndax mosul teewle bés mu ñàkk saa teew. Mu ngi si teg beneen doomam, di sëtam, di léppam, mu Cheikh Baye Umu Tayib, nga xam ne ndaw la ci pay bi, waaye sëriñ bi gis Liggéey bu rafet bi nga xam ne Cheikh Baye mu ngi koy def ci pays bi. Loolu tax na sëriñ bi ne kii itam dinaa ko boole ci ñi ma jagleel guddi gi. Mu teg si seen xarit mi ngeen xam ne xam ngeen ko, yéen waa télé bi xam ngeen ko, mu Cheikh Abdoulaye Muntaka mi nga xam ne wax dëgg Yàlla gis nañ relation bu rafet bi nekk seen diggante ak yéen. Mu ne kooku itam dinaa ko si boole. Ak beneen doomam boo xam ne moom ñu ngi koy wax Moustapha. Mu boole leen si. Ñii ay nit lañ ñoo xam ne ay soppe sëriñ bi lañ. Ñoo tax sëriñ bi jël guddi gi jagleel leen ko. Waa daayira bi itam dafa am ñoo xam ne ku si nekk dafa am ñoo xam ne dafa am lu la marqué. Ñun gis nañ ne ñooñu ñu ngi xidmal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, waaye ñun ñu gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci suuf itam, dara taxu leen a jóg lu dul mbégte Mawlana Cheikh Aboubacar Ibrahima Niass, muy Baye Mbaye MC. Ñu tax ñu gis ne Soxna Binta Faye ku bëgg sëriñ bi la te bokkul ci kër gi, waaye ci kër gi la bokk, ndax saay bu ko sëriñ bi di présenté rek mu ngi naan sa taalibe Sëriñ Saliou Mbacke la. Kon bu ñëwee ci biir, kon dafa fekk si Baye la Baye doon waxoon: wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahim ila huna. Baye dafa waxoon ne man li sama mébét ci jaam yi mooy ma jël jaam yépp jëme leen ci suñ borom. Distingué wul, waxul ne ma jël ñii wala ñii, waaye dafa ne mboolem bindeef yi la jël, wal ummatu qasdi fihim la wax. Kon Soxna Binta Faye bu ñëwee ba sëriñ bi boole ko ci ñi mu tuddee bés bi, kon dafa xam ne teg na tànkam fa baayam ba, waajuram bu baax ba tegoon tànkam. Ñu jëlaat suñu mbokk, suñu xarit, koo xam ne tey siège daayira bi fi mu taxaw tey, moom moo ko moom, muy Alaaji Sarr, nekk fële ba Gàmbi. Ñu tuddee ko ko, kooku itam bokk na ci. Waaye guddi gi itam, Pape Hann, ñu ngi si woo mboolem jullit ñi, ndax guddi la boo xam ne sëriñ bi wax na ko démb ci annonce bi mu doon def, bés la boo xam ne képp ku fa teew rek Yàlla dafay faj sa aajo. Te wax dëgg Yàlla nit ñi, mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne mën nañ lu baax, ñu ngi taxaw ak ñun, ànd ak ñun ci bés bi. Loolu guddi la boo xam ne wax dëgg Yàlla luñ ci wax rek bàyyi nañ lu des, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci taxaw, ku mel ne suñu mbokk, suñu xarit Ibrahima Sène def si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Bu bés bi jotee dootul am benn sago, lépp lu muy def rek dafay bëgg bés bi jag. Te waa daayira bi tam, muy góor muy jigéen, kenn desu ginnaaw. Waaye loolu yépp buñ ko amee ci mbaax ak Mawlana Aboubacar la, ndax bu desee ñun rek, ñun mënuñ taxawal guddi gi mel noonu. Mais moom ci yar bi mu ñu yar, moom ci tegtal bi mu ñu tegtal nii lañ war a doxalee ci biir peeg baay bi, moo tax ñu mën loolu. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaan bés bi suba la, di si woo mboolem taalibe yi, di si woo mboolem jullit, rawatina yéen waa TFM, rawatina yow suñu mbokk Pape, ndax xam ne wax dëgg Yàlla am na kóllëre bu ñu takkee, ndax bés bañ gisantee bërëb boobu ba léegi, suñu dañuy chaque jour dañuy gën a am sawq ak mahabba ci yéen.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral seen i taxawaay. Guddi gi ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla barkeel ko ci barke Alquran Karim.
Jërëjëf imam. Mbokk yi, noonu bis baa ngoog, incha Allahu taala le 26 lay doon. Mais sëñ Adama, xam naa waxtu yaa ñuy bëgg wax, mais rapidement rek nga wax nag woo suñu mbokk séeréer ya, sama jaam
ya. Waaw, noonu la. Xanaa di santaat Yàlla, nu ngidma o foge tout, rawat a reda koy oxe andoona yee ten ref o serigne ino maak oxe andoona yee ten i yaakaar, ten ref Cheikh Aboubacar Ibrahim. A yara in na ƭat andoona yee ten ref a ƭat Baye layna yee a ƭat ke xotna teen rek xano texe na adna, xano texe na alaxira, te ref a ƭat a paax, te ref a ƭat Cheikhna Ahmada Tidiane. Ngidman a paax parce que a yara in yar fa mbaax, te ref bes fa andoona yee koy adna fop o yaakaara pour a teew teen o feet, yaam Baye leya le ahbabtu hata araniya kuntu wa rabbi lam yakhluq makana wala waxta. A lay bugaam bug o tuleer oxe bo i ndetanga xooxes rek a soɓa mi ref o tuleer Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Te saktooxa lay nu mbotangaam dëgg dëgg photo a carte la sutooxanga jëmu Mouhamad na feeñ ka teen sallallahu alayhi wa sallam, ndaa nu mbotanga Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam a carte la sutwanga itam jëmma es na sutooka teen mi Mawlana Cheikh Ibrahim. Fa law sawaruni fil haqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubi atamataw. Kon Pape, Alaaji Pape, ñu ngi ziare bu baax, di ñaan Yàlla bés bi Yàlla si Yàlla def jàmm, ndax a refa bés fa andoona yee o serigne in oxe andoona yee ten i yaakaar, te ref adooxna ate na Baye Mbaye, na Baye Niass, te ref Baye Mbaye Cheikh Ibrahim. Bés fa maak a ref, wiin we ngata xat no maage ka daltina Jinda, Diamniadio, Bawut, Felir, o Maya, Fayako fe andoona yee maaga genum, maaga saxatu fi Ndangaan Sambu, i mbaase leŋ. Tam nu a kiin a xatna koy nu nqeɗa Roog o départ na bismilahi fadiid meeke na alhamdoulilahi rabbil alamin. I mbi bes fe na ne andoona yee naaga Mawlana Cheikh Ibrahima bugtun, yaam fagun faak xa ɓiy Baye xarɓaxay a teewa teen, fukki doomu Mawlana Cheikh Ibrahim. Bés bu ñuy teew, guddi bu ñuy teew, guddi boobu yaakaar naa ne kenn warta des, ndax lan seen baay liggéey na fi loo xamante ne Liggéey dootu ko féete kaw. Muy Mawlana Cheikh Ibrahim. A jala calel maak ka andoona yee na mboolem xaalam islamique a jara rek fop a njukala Mawlana Cheikh Ibrahim. Te ref bes fa maak fe andoona yee adna fop na cunga, adna fop na teertu'ooxa o feet inshallah alquran ke njange. Oustaz Aliou Ndao xana fi conférence fe, sa xarit la Cheikh Oustaz Aliou Ndao Malika.
Waaw.
Xana fi conférence fe. I paanga itam ke yoqna fop na xa ɓay no serigne oxe i cooxkan, yaam o yeng ma ref te ref Baye Mbaye, fop o ten jegun fop daal. I paanga bo pare a garanga i yipka fop rek cooxin, yaam besum a ref o ten na njukalana a faapum, i njukaltan a faapum na bes fa maak fe andoona yee o ten adna fop a cunga, ahlu fayda mbarno mbi a yoon teen fa sababul fayda. Keke rek i mbug'u lay, Aladji Pape, i content a paax no calel ke nu njala na xaalam fe, nuun ndefara adna fe, nuun njubala adna fe, yaam keke dara i mbaagee mbod Guédiawaye mbug no lay maaga. Ndaa soɓa i ngaranga meeke nu yaajalin bo i mbaago ndaaw teen. Kon in way sant a nuun a Roog a paax bo mbaamir Roog nqaƴa nuun fo tulel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te faj xaajo nuun tout. I content a paax, xeɗan Roog a fi meeke jam, a fi'in na xaalam fe fop. I content a paax aussi.
Jërëjëf Seyid Alxaaji Adama Fall. Mbokk mi noonu, incha Allahu taala xam naa danaa ñëwaat léegi. Bu ko defee bu ñuy tàggoo rek, imaam moom itam daal di wax programme bi bis ba incha Allahu taala naka lay doxee. Serigne Hamza Dieye, yaa ngi tàntal Seydina Muhammad, def tàkkusaan boo xam ni ma bëgg tuuti rek nga wax nu lu waral tàkkusaan googu ak lu tax nga tuddee ko Rasulullah.
Daa bëgg, xam nga Pape, ku bëgg ku la gis bëgg la Seydina Muhammad. Serigne Amadou Ndiaye Arou dafa wax lu yéeme.
Radiyallahu anhu.
May nuyu waa Bouchra yëpp ak Serigne Mouhamadul Habib ak suñu Serigne Khalifa Ndiaye. Daf ne ha inna yaasina za qad kaana li badala an kulli shay'in wala arda bi taaha badal. Ku ma tegaloon àdduna ak li ci biiram, ma bàyyi lépp wattee ko bëgg Seydina Muhammad.
Saaxibil xawdil mawludi sallallahu.
Pape, kenn du rasulillah.
Kenn du moom.
Seydina Muhammad mooy koo xam ne Yàlla li mu bind bari na lool, yonent yi bari lool, dootoo ko gisati.
Déedéet.
Waaye jamono day ñëw ba nga jekki saay ba ci yàgg yëg ne nit ñi li leen fi desee ci mbaax leen rekk la, muy bëgg Seydina Muhammad Wala yëgoo ne nit boo doon dem ci moom saa su ne mu di la jox alal, donte mbaax a tax muy def, bu yàggee nga jëppe ko ndax la muy ñëw daal.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ba mu des lenn rek muy jikkoo jikkoy mbaax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Walaw su'ila nnaasu turaba la aw saku ida wahaatu an yamalu wa yumnau, la waykat ba wax. Kon kenn du Sayyiduna Muhammad Mooy saaxibil xusni wal jamaala wal bëjati wal kamaala wal bahaa'i wal nuuri wal wildaan wal xurri wal xuruufi wal qusuur wal lisaani shakuur wal xalbil mashkuur wal ilmil mashhuur.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xool ponkal mustoo ni Cheikh Sidi El Hadji Malick ne ku ma tegaloon àdduna ak li ci biiram ma bàyyi lépp, yaakaaruma julli, yaakaaruma koor, yaakaaruma azaka, yaakaaruma aj Màkka, dara àjjana. Li ma yaakaar mu sauvé ma dugal ma aljana leen rekk la, sopp gu ma sopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te kat xalbun ahabbu alayhi xaraamun naaru, xol boo xar rek fekk ci bëgg Sayyiduna Muhammad, yaramam xaraamal na safara kër may aljanna. Moo tax ñu jekki saay rek suñu cofeel yëpp ñu jébbal ko nga xam ne mag ñi moom lañ jébbaloon seen cofeel, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xooli mbooleem magi réew mi nag, ki ñu diir ne ko yow kenn rek la, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ci ne ci ñoom lu mu amit moo ngi ko amee ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom ñu dafa wax lu am solo. Bi zikri rasulillahi asmu wa a'tali wa qalbi ilayhi bi sababati yastali.
La ilaha illallah.
Nee na ci tudd turu Sayyiduna Muhammad ci laa siiwee. Pape, lu la may li nga am?
Yonent bi moo ma siwal.
sallallahu alayhi wa sallam Moo la siiwal, ku dul yow it moo ko siiwal.
Waaw.
Ñi ngay biggee def leen yaakaar àdduna ak àllaaxira, bu ñu leen di xool Sayyiduna Muhammad a tax. Nee na ci laa siiwee, ci laa yëkkati ko, waaye yemuma ca de. Turu Sayyiduna Muhammad nekk na coo loo xam ne bëgg naa ko bëgg goo xam ne mu ngi lakk sama xol ci cofeel ci bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa
Maanaam ba koy way ci télé mbaa rajo nga maa nga koy tudd nit ñi xam ko, yaa ko siiwal. Mais moom dafa ni tagg gi ma lay tagg ci laa siwee.
Danay tagg gi ma lay tagg ci laa siiwee.
Tudd gi ma lay tudd ci laa siwee.
Tudd gi ma lay tudd ci laa siiwee. Lu ma amit ci laa ko amee.
Moo siiwal ñëpp Rasulullah.
Moo siiwal ñëpp te sama xol a ngi lakk ci bëgg rasulillahi. Wa qalbi ilayhi bi sababati yastali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du rasulillahi. Moo tax Cheikh Seydi El Hadji Malick gaaye gaaye bi juddoo gaaye ànd ak gaañ samp leen ñu di gaay mu samp njarnde takk raaya bàyyi Serigne Babacar Sy éducateur ba exceptionnel médecin sans comprimé. Kenn du Seydina Muhammad. Dafa dëkk ma rasulillahi rek ne ko man daal ndéem lu ma am yow rek man daal maa ngi sama njaboot yaa ko moom. Am Cheikh Sidi Ahmad Sy Taawam ma tippee ko rasulillahi, am doomam ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Mansour dippee ko Sayyiduna Muhammad. Yëgoo ne tampon bi nekkoon ci diggante ñaari mbaggu góor Sayyiduna Muhammad ya, nga xam ne ku ko mus a gis sa aajo faju, ku ko mus a gis nga xam ne moo sauvé waa jooju ñuy wax Okaasata. Yëgoo ne tampon boobu turu Cheikh Mouhamadul Mansour lañ ca bind, tawajjah haysu shi'ta fa innaka Mansour. Moom la Alaaji Maalik tuddee Cheikh Mouhamadul Mansour.
Allahu akbar.
Kon lu mu amit moom ci njaboot mu ngi ko tibbee rasulillahi.
Sallallahu.
Boo demee ci Cheikh Mat Bamba, taaw lu na jox ko, caat lu jox ko. Cheikh Ibrahima tuddee na ko ay doom, Cheikh Boukounta, Cheikh Limaamu Cenaba, ñëpp nga yëg ne mag ñi li ñu am lépp ci teraanga ak wilaaya, li leen ko may leen rek la.
Mooy bëggiñ bëgg rasulullah.
Mooy bëggiñ bëgg Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Moo tax daal mbir a ngi baaxee ci bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mbir a ngi baaxee ci bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla bëgg, moom la Yàlla ni loo wax maa ko wax, loo waxul waxuma ko. Moom la Yàlla ni naa la dimbali, naa la jàppale, naa la yëkkati ba ci kaw yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko Yàlla yónni, 20 nit la ñu woon, ñu dem ba mu yàgg nekk 40, dem ba mu yàgg lislaam bi matuñu 1000 nit, waaye lislaam baa ngi ci 2 milliards. Mbaa xam nga jitteem gu kawe ga, comprendre gi mu comprendre àddina, gën a baax ñëpp, gën a yiw ñëpp, gën a sell ñëpp, gën a tabe ñëpp.
Te ku dul te ku dul moom kat laq nga ak mat, waaye doyloo woo ko.
gor ñi moo leen gën di
Iza tasafaxta umura naasi lam tulfi imraan haadal kamala faktafa. Borom duré du nee na kenn ku ci ne ci mbit nit ñi laq nga ak mat, mais doyloo woo ko, mais kenn rek laq ak mat doyloo ko, muy Sayyiduna Muhammad.
Insaan al kaamil waajangook rasulullahi.
Siwa rasulillahi sayyidil wara billahi qad haadal kamala faktafa. Mu ne waat naa ne kenn rek laq ak mat ba pare doyloo ko. Ñu ne kan la? Mu ne naaru Xadija ak Aïcha, pap liet naaw liet naa yi, caporalu caporal yi, pilifooru premier yi, Muhammad ibna Habiballahi rasul njol ma.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mbokk yi, suba lay doon ci kër Madaro. Bu ngeen ñëwee daa ngeen gën a bëgg Sayyidina Muhammad. Hamza, mu bàyyi la nga wax bis bi nag. Yow nag lii lancement la, mais di nga ñëwaat beneen yoon bu gën a yaatu.
Insha allahu taala. Bis bi nag mu ngoog, bis bi sax yaa ko moom, sa bis la. Xajaloo koo ci xajal rek mu dugg ca, waaye yaa ko moom Sayyidina Muhammad, ndax xam naa di nga ci xajal ñëpp it nag, ndax yow soppe Sayyidina Muhammad nga. Waaye di ci woo nag kilifa diine yëpp, di ci woo itam tabarakallahu ñi nga xam ne ñooy sunu ay wayjur, fa la ñu bàyyi ko, di leen ñaanal Yàlla, yàlla Yàlla guddal seen fan.
Amiin Allah.
Imam ba tabarakallahu moom may yóbbanti nuyoo démb ci yow, Cheikh Ibrahima Dieye, ak magi dëkk ba yëpp tabarakallahu, ak gox ba ña fa ne, tund wa ña ko wër, cena ba kër Mor Ndiaye, Serigne Pakala Ndiaye, Serigne Adama ngi lay nuyu tabarakallahu. Sunu paree itam yëgal ko Cheikh Mouhamadul Munir Njegéen, nga xam ne sunu lépp la, sunu xarit la, ak taalibeem bu baax la Serigne Malick Njegéen, ak soxna Fama Kayta ñoo ko moom, Serigne Moustapha Ñing, soxna Mami Sarr, Soxna Zeynabu Njegéen tabarakallahu.
soxna Zeynab Njegéen.
Bis bi daal, waaye nag sa xarit, sa sopp Cheikh Oumar Ndaw.
Cheikh Omar bu baax.
Cheikh Omar ku baax.
Sama xarit lool.
Déggante nañ sànq, mu ngi lay nuyu, mu ngi lay ziar, di bàyyi xel bis bu baax, di ko yëgal, di ko ñaanal ak yaayam soxna Umu Xayri Gay tabarakallahu. Waaye di nuyu bu baax Seydina Alioune, ambassadeur Seydina Muhammad, moom mu indi, mu ngi fii toog. Moom yonent bi rek ko ñor. Pap di ko baax, maa ngi koy yëgal tamit tabarakallahu sama yaay Adja Binta Ndiaye, di yaayu Alsaan Sarr, di ko ziar bu baax. Waaye di ko yëgal nag taalibe yi, Pape Samba Diop min kulli, Cheikh Mamadou Lamine Baara Diop, ak képp koo xam tàggat Seydina Muhammad ga, Mansour Gaye, sa gaa yooyu, sa gaa yooyu ñoom Kabou Diop, Cheikh Mar, Serigne Mbaye Fall sopp da baax, nga xam ne moo ko moom, yéen a ko seq. Waaye nag jàmbaar yi ju mag joo xam ne taalibi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul la, di Serigne Talla Xumma, di mu Alaaji Baara, nga xam ne moo ngi koy bàyyi xel baax a baax, dëkk ci Tëngéej. Waaye nag Serigne Modou Mbacké bu Serigne Fallou bu Serigne Modou Fati Khary bu Serigne Massamba.
Macha allah. Mbokk mi noonu, bis baa ngoog, incha allahu taala suba lay doon ci kër Madaro, bu ko kenn wuute, maa nga fa. Imaam, ma bàyyi la nga tàggoo nag.
Waaw, Oustaz Pape Hann, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, di sant suñu mbokk mi ci li mu wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu fàttali ma rek waxu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba mu waxoon ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaali. Mu ne nuurab leerab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbeen lu am, lépp loo gis mu am rek. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leer googu la jóge. Mu ne mooy cosaanu maa bàyyi te mooy cosaanu maam yi. Kon tey bu ñu toogee ngay tagg Yonent bi, te bàyyi sax waxoon na si ne, comme ni ko suñ mbokk mi waxee, walaw sawwaruni fil xaqiqa, mu ne buñ ko photo woon ci photo appareil dëgg, duñ gis lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee, maam mag ñëpp seen liñ waxoon mooy Yonent bi lañ bëggoon. Moo tax arab bi wax ne ibaaruna satta wa maanaaka waaxidun wa kullu ila zakal jamaali yusiru. Mu ne ibaar yi dañoo wutee, kër yi dañoo wutee, mu ne waaye maanaa bi benn la, ñëpp ci jëmmi benn jëmm ji lañ jëm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah.
Kon Oustaz Pape Hann, programme bi guddi gi nga xam ne ci lañ jëm, muy njukkal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi, incha allahu ñu ngi jàng ay kaamil Incha Allah ren bëgg nañ, incha Allah, sëriñ bi bu ñëwee ba ci biir jotaay bi, ñu jàng fa xatmul Quran bi, ndax mbokki taalibe yi fu nekk nit ñaa ngi ñuy woo.
jërëjëf, jërëjëf,
Da ngay toog ba nit wala ne sax man maa ngi jàng ay kaamil man ak sama waa daara. Li ko war a lim li loolu li mu tegtal rek mooy ñëpp ñoo ànd jàpp ci bés bi. Ñoom su boobaa alquran bi incha Allah dinañ ko jàng xatm bi ci boobu. Boobaa suñu mbokk su Cheikh Mouhamed Nazir bi Ibrahima Niass mooy ubbi alquran bi. Moom mooy kii conférencier ba Oustaz Alioune Ndaw la. Mu ñëpp xam Cheikh Mahi Cissé ak Cheikh Mounhamina ak suñu mbokk suñu Moustapha Diop mi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko cité fan yi rek, moom itam dina bokk ci jotaay bi. Ibrahima Ndaw mi nga xam ne moom lañ xam, moom mooy jëf ji, mooy def wax, mooy def zikar bi ak groupe bi muy àndal. Cheikh Mahi Niass dina si teew, waaye ñu ngi si mboole képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Ñu ngi gërëm suñu président Ibrahima, ñu ngi boole gërëm waa daayira bi yëpp. Bu ñu limee dañuy juum, waaye ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ñëpp nañ ñëw la xam, ndax bés la boo xam ne képp ku fi ñëw rek de sa aaju moo say faju. Ñu ngi ñaan Yàlla bu kenn, képp ku fa ñëw rek na nga yegg si jàmm, bu kenn manqué. Ñaan sëriñ bi tam yàlla na Yàlla ma defal ko tawfiq ba bés ba mu mun a ñëw ànd ak mbooloom ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim, ñu teral ko.
Baarakallah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf imaam, bëgg nañu. Jërëjëf Fall, bëgg nañu bu baax a baax. Hamza, waaw.
Ñoo ko moom te nag dañ la bëgg lool, di la sagoo tabaarakallaahu. Kenn ku ci nekk danaan ma waa Pape, est-ce que dina ñëw? Ma ne ko dina ñëw insha Allahu taala, moo ko jàpp. Moo ne le 26 te lu mu def baatin la. 26 boobu daal baatin la. Mooy kaw.
Jeex.
Ku fa ñëw daal insha Allahu sag ñàpp sa sab ñaag dana kawe. Ci kàttanu Yàlla insha Allahu taala.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Bu ko yëgal ñëpp nag.
Incha Allah waa Kër Madaro yëpp ñu ngi ñu cay xaar bés ba incha Allahu taala. Suba Alxaaji Mamour moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ziar ko, ma nga Medina. Suba Alxaaji Adja Nene Ndiaye moom itam ma nga, suba Alxaaji Mamour Jara, Alxaaji Adja Nene Ndiaye, ñoom ñëpp ñu nga Medina, nuyu leen, ziar leen, nuyu bu baax a baax Alaaji Asan Ndong, jotal leen nuyoo moom itam, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Nuyu Alaaji Saint-Louis ak waajuram bu baax boobule, moom itam ziar leen, ndokkeel leen bu baax a baax. Waaye incha Allah taala dimanche le 27, waaye yéen todd seen conférence bu mag boobule, sunu jigéen yi nekk foofu, nuyu Cheikh Tidiane Diop moom itam incha Allah taala danañ fa teew incha Allah taala, bu ko kenn fàtte. Moulay Dieye moom itam nu ngi koy nuyu, sama Tidiane Dieye, yal na Yàlla yokk leen dëgëral ñoom ñëpp ci daraja Sidina Muhammad. Mbokk mi noonu incha Allah taala maa ngi xaar, maa ngi waajal Suède le 3 décembre lay doon, bu ko kenn wutee. Maa ngi koy invité waa Suède yëpp. Sunu jigéen boobule Sunkaru, ñaanal ko, yal na ko Yàlla dolli dëgëral ci daraja Sidina Muhammad. Daañ ñëwaat 16h, ma ànd ak invité nag kilifa gu mag Ahmed Sarr bu sëñ Abdou Karim Sarr mu soxna Assou Sy Malick, ñu waxtaanee la vie et l'œuvre de Cheikh Seydi El Hadji Malick. Loolu 16h lay doon, waajalee ko gàmm gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maaw jërëjëf.